Xerewlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Xerewlu leen nu sant Soxna Jaara ngir moo nu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen naxal ndoxam ki leen de tànqal.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Ginnaaw ba nu sante suñu Borom subhanahu, nuy julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ëllëg di Xaadimul Mustafa, di Cheikh Ahmadou Bamba, di santaat, di dolli sant, di ci yokki cant ci bisub tey bii, ci dëkk bu tedd bii di dëkku suñu maam Jaariyatullah. Di ñaan Sëñ Muntaxa suñu Borom yàggal ko fi ba naa lim naa lal Xaadimul Mustafa mu eggale ko te nu ànd ko ak moom, ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Di siyaare ci bis bi ñu ngànk diine lislaam yëpp, turux yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di leen boole ci bis bi ndax seen bis la. Kon sëñ Maam Mor, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ci xatmu bi nga def léegi, di ñaan nga def koy ati at te yàgg nga ko def. Dégg nañ waxtaan wi itam, noonu rek nga mën a waxe, waaye noonu it nga mas a waxe, noonu nga mën a waxe, noonu nga mas a waxe, ndax suñu kilifa gu tedd gi, suñu maam ju tedd ji, Cheikh Mamadou Fadel, ci lii nga ci wax, ci boole gam nu boole woon, liggéey rek moom nga xam, lu la waay jox nga defal ko ko ci Sëñ Tuubaa, waaye liggéey bokk na ci jikko yi ñu la gën a nawee. Waaw, daa nañ ko waxtaanee sax naan self made man moom nga. Pour ñi ko xamul, loolu anglais la, mooy ki nga xam ne ginnaaw Yàlla ak njàmbaareem moo ko may lim am ginnaaw Yàlla, te dafa wéer ci Yàlla ba loola suñu Borom may ko. Kon loolu jikko jooju xam nañ ko ci yow, yaatal lool. Foo ma sa nekk itam liggéey nga fa lislaam. Bi nga nekkee ci administration, dëkk bu ñu la affecté bu ne def nga fay daayira, wooteel nga fa lislaam, jox nga ko fa cër ba lislaam samp fa, am fa cër. Loolu lool ndam la. Waaye nag wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Kon loolu du luy jaaxle noonu rek, lu juddoo ci tàgg bu nawul dafay jaaxle. Kon alhamdulilah, def nga ko ci anam ya gën a rafet. Yal na Yàlla guddal soo fan ak taalibe yi nga xam ne ñoo jokk ci yow te nga leen di jàllale ci jàllale discours yii nga xam ne benn benn jay amu ci, ndax dëgg lépp dëgg lay doon, ndax soxlaaloo leen dara, ndax la nga war a am samaam jox na la ko, waaye yaa nga ci ànd di sabablu mooy liggéey. Kon alhamdulilah, ñoom itam ñee ngi leen ñaan ne leen am ngeen sëriñ bu baax, na ngeen ko jàpp bu baax a baax a baax. Di ci profito di la ñaan nga jot lu ñu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp sunu cant ci bis bi ñu ci taxawee ak melokaan wi leen Yàlla melal ci topp ndigalal Sëriñ Tuubaa yi, te sax jéemuñoo def lu ñuy tere. Muy njabootu Sëriñ Tuubaa nag mooy bokki boppam yi bokk ak moom deret, cheikh si ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Asaabu Ceñeer, yàgg na 2009 yàgg, yaakaar naa ne bu dee wëllëre rek dañ ko war a ñëw jànge ko ci yéen, ndax yéen a ñëwal seen bopp volontairement. Ba ñu ñëwee, yaakaar naa ne la ma leen wax mooy sëñ Mamadou Soare wax na ko, nga jottalil ma sama cant Ayib Ndiaye ak sëñ Ousmane Lo ak sëñ Boubacar Diallo. Ñoom bu ñu leen tuddee rek tudd nañ Sëñ Alaaji Siise ñoom ak ña ne ca rajo ba, ak sëñ Ablaye Samb ak sëñ Daouda Guèye ñoom ña nekk ci Louga ak ña cay liggéey ñëpp, soxna Aïssata Sall ak ña cay liggéey ñëpp. Defe naa ne ñu ci bari lim nga leen wala ñu bari ñu ngi fi toog. Te tey wax dëgg Yàlla ñu dundal bis bi. Dama ko yéen doo déglu Touba, waaye yaakaar naa ne ñi ngeen ci boole bari na, ndax ñu ci baree bari ñi ngi ko jaar ci Jant bi TV, di site bi nga xam ne plateforme bu ci yokku la te àddina bépp di ko suivre, muy Jant bi TV. Defe naa ne moom lañ def sax ci micro bi. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lépp liggéeyal lislaam la. Ndax bi ngeen booloo ñëw, yéen ak sëñ Mayacine ñoom, sëñ Moustapha Thiaw, ak ngeen def organisation bu rëy ak sécurité bi nga xam ne itam lu ne leen jaral. Ñoo ngi fas yéene ñaan maam Thierno ci bis bi tedd bii, sunu borom yokkuk leeram, xare ko àjjana lu jaahi sayyidul wujud, te lu mel noonu bañ fee gaaw a amati. Waaye jàmbaar la woon lool joo xam ne noo ngi ko ci delloo njukkal ak bàcc silla fi bàyyi ko ci wàllu googu. Bi ngeen ñëwee ngeen organiser ko, doxal ko noo xam ne da ngeen ko tëral ci siraatul mustaqim. Lépp loo xam ne lislaam da koy bañ, ngeen fësal ko ne lii kat ku ci bëgg a bokk, condition yii ngay doxee. Wax nañ la ko léegi sax, dañ ko def sëñ Mamor ñoom niñ ko doxale, mais dañu fexe ba lu jafe la, ndax boo dee wax lu baax ci Sénégal léegi dafay mel ne dañoo bëgg a bonal lu baax, baaxal lu bon, te loolu du am ba mukk. Ñoom nag dañoo ñëw indi baax, mooy kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene sa morom, la siraatal Yàlla bëgg ci ak yonent bi, liggéey ak jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa digle ko, ci loolu lañ nekk, teg ci seen tànk. Muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, ci loolu lañ nekk. Sëñ Sini Lo ñoom ñi jiite leen, jiite bu rafet a rafet a rafet. Ñu koy sant bu baax a baax, ndax mënoon naa noppalu ca mag ña la, waaye gis nga ko tey la ëpp Pastef. Ñu fexe ba rajo yi ñu bëree bari dafay duma, parce que rajo yëpp bokkuñu ligne rédactionnelle, mais am na ci plateforme yoo xam ne dafay dévergonder peuple, yàq ay jikko am na ci. Waaw, du ma ne ñëpp la nag, ndax ñu ci baree bari wax dëgg Yàlla waarekat yaa ngi waare, te ci rajo yi la ak télévision yi lañ koy jaare. Waaye ubbi loo xam ne dafay dévergonder peuple, yaa ngi yàq peuple ba. Ñun nag lu ñu option buñ jël mooy dañuy waxtaan. Masalan liñ njëkk a jël ñun, dañu ne weccee xalaat lañ jël, njëkk a jël comme émission, mooy kee day wax, kee wax, xel daal di génn, ñu jariñoo ko, njariñ toog taxaw. Ñu fexe ba organiser ko noo xam ne day nekk le Sénégal en miniature. Waaw, maanaam ni Sénégal taxawee, ñu fexe ba comme ñun fekk nañ fi Sénégal, ci lañ bokk, sañ nañoo wut groupe boo xam ne lépp loo gis ci Sénégal rek ci ak rafetal ak ci couche sociale ak ci nu mu war a doxee ci organisation ni nga xam ne mooy nekk idéal, ñu jéem a koo doxee noonu. Ba tax na dañuy préserver nos valeurs. Loolu la njëkk a def, valeurs yi nga xam ne jikko yi dañ koy sàmm bu baax a baax ba mu sàmm, ba nga xam ne aajewuñu ku ñuy wax naan nañ sàmm jikko yi, waaye ñi ngi koy fexe ba di waajal doomu aadama yi. Sëñ Ousmane Lo, sëñ Ayim Ndiaye, ñoo ñëpp ak émission bu fi jaar rek daanaka waajal doomu aadama yi la ca yoon wa nga xam ne na ko sunu borom bëggee ci siraatal mustaqim, teg ko ci siraatal mustaqim. Kon ni mu ko waxee, ni ko soirée waxee, doo ci gis ku sol lu mu wërta sol, jigéen ji war a génnee awra comme ni ñu koy defee, rafle gi am ci réew mi, te sëñ Sidi Maxtaar daan ci wax. Loolu amu ci, ndax ku ci dugal loolu da nga ci daal di génn. Kon alhamdulilah, te mbooloo lañ moo xam ne bari nañu, kon ay royukaay lañu, bari nañu ci tuub ñoo xam ne ci lañ jaaree dugg ci lislaam bi.
Ci déglu rajo bi. Mën naa ca joxe tegtal, mi ngi may dégg, ma nga Touba, muy Moustapha Koli. Moustapha Koli, man maa ko tuddee Moustapha, muy nit ku baax moom itam. Soxnaam sax Maam Jaara la tudd fa. Waaw, kon alhamdulilah, loola am na ci. Asdixaaw leer gi ñëw, waa Touba ñëw, ñu def ay waxtaan, seet ñu ko gën a mën a redynamiser, defaraat ko bu baax a baax a baax, ndax jag na sax waaye ñu gën ko yokk, incha Allah. Bu ko defee loolu, ndax li doon li ñu gëte noonu, sëñ bi wax na ko léegi, yàlla na dem ba faw, mooy balaa bi fi jaaroon. Waaw, te yaakaar naa ne kenn ku ne seetlu na ne ba sëñ Muntaxa ñaanee ni mu ko waxee, màggal ga, ah, wax dëgg Yàlla, ñaari màggal a ngi nii, bu jubee dañuy màggal te kaay yi day wàññiku. Te loolu remarque boobu man gisaguma ñu koy def. Lu tax duñu bëgg wax lu baax? Man loolu vraiment waroon nañ ci waxtaan, mu nekk sujet de débat.
Zéro cas rek moom.
Waaw, débat waroon na nekk débat. Waaw, mais ay faux débat dafa bari. Tax boo ko deful, doomu aadama.
Bisu xasida yi Te amoo benn cas.
dafa am. Waaw.
Kenn wax gisu ko.
Dafa am lu may tuddee tëll. Tëll. Sénégalais daa toll ci tëll. Daa nekk ci, dañ ko mooñaale ak tëll. Donte sénégalais ku baax la, waaye bañ kumpa gi ak xaw di ñaaw njort. Ndax buñ doon waxtaan nii fii ñu toll ci Poroxaan, ñu to maa ngi day taal, ñu dégg lu ne tëll ci wet gi, ñépp la seen xel dem foofa bàyyi fi. Loolu mooy tëll. Dañ ko dugal nag léegi ci jikko yi, suuxat ko bu baax a baax a baax. Ndax kenn ku ne la ngay wut muy xaalis, muy xaalis. Jàpp nga ne doo ko amee ci lu dul nga wax loo xam ne musiba lay doon. Bu dee lu ñuy bind, da ngay bind lu garaaw a garaaw a garaaw, ñu gaaw xool ko, ñëpp daal di koy xool. Bu fekkente ne lu baax nga bind, kenn du ko liir, kenn du ci jublu. Loolu musiba la. Bu yàggee ba yàgg ba yàgg, wax dëgg Yàlla, day mel ne sànkar bu dugg ci guro. Loolu lay niru.
Loolu Def jékki-jékki bind titre bu rëy ni ak Touba ak, dégg nga, di maal.
day yàq jikko yi. Titre bu rëy. Ah, waaw.
Mel noonu.
Voilà, te ñooñu dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw di leen waaw, instrumentaliser.
Di leen
Loolu lu wér la. Loolu nit ki xel xalaat lay jariñ, te benn xel bankuwul. Nit ñi bu dee jàng ñoo bokk fu ñuy jàngee, bu dee yëpp xam nañ li xew. Donc lu ci bëree bëri nañ koy moytu, ndox na bokk réew mi. Ci même embarcation lañ nekk. Waaw, bu diggee ñëpp ay dégg. Kon nag na kenn ku ne jax di voguer bu baax a baax, ah, di góorgóorlu ci di tey nangoo liggéey, parce que itam seetlu nañ ne moom mii liggéeykat la, te yaakaar naa ne noo ngi koy roy. Seetlu nañ bu baax réew mi, bu fekkente ne da ngaa dogu ci bëgg a liggéey, daanaka doo am kenn ku la ci far. Nit ñi, li may bëgg a wax, dafa am ñoo xam ne dandal dong moo leen arrangé, ndax bu fekkente ne bëggoo sonn te bëgg a tedd, day mel ne dandal dong moo la arrangé, te dandal daganul. Waaw, kon nag ñu gën a góorgóorlu, gën a fas jom, di jëfandikoo suñuy xel, tey jàngal xale yi ñu jàng. Njàng lu am maanaa la ci doomu aadama, njàng. Waaw, ndax am xel, wax dëgg Yàlla, des ko war di jëfandikoo. Ni Seydina Aliyu dama koy faral di wax: "Arruuxu xayaatul badani wala aqlu xayaatu ruux." Waaw, ruug yi ci boppam, jëmm ji moo ko yanu, waaye ruug yi li koy suuxat mooy xel, mooy suuxat ruug yi, moo koy suuxat xel. Te xel da ngay jàng, daas ko ba mu namm ko, daas ko ba mu ñëw, nga koy jëfandikoo ci anam bu rafet ba gën a rafet. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax. Gis nañu social bi ngeen di doxal. Dawaayir yi fi teew yëpp, muy Njum Ngent ak, defe naa ne man nga maa wax tur yi, Njum Ngent, Tawaba, Touba Refane, Asdi Xaawu Leer gi, Ahlu Jant bi, Ceneer FM Ak Njob, Medina, Kër Njob.
Kër Njob.
Bari na, bari na, bari na. Alhamdulilah, kenn ku ne gis nañu Tawa Touba Refane, gis nañ seen jëf rafet na lool lii ngeen def ci Maam Jaara. Kenn ku ne ñëw jënd carte yi, fa ngeen ko jëmee, Yàqu leen ko. Foofa la. Ndax ay jigéen yu ñu jël tudde leen Maam Jaara, di def ci ñoom jikko yu rafet, di leen jàngal alxuraan. Ah, xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, loolu lay wax. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon ñañ koy jàngal, wax dëgg Yàlla, di ay jigéen, te ak valeur yi ni ñu yàqoo, nga xam ne ku ci génn ku ne la ñuy ñaan mu mën a nekk ma am Maam Jaara mu man koo roy, fexe ba roy jàpp ci ba ñeneen man koo roy, jaar ci moom muy law di dem. Loolu yaakaar naa ne jugement la boo xam ne inépuisable, boo xam ne du jeex mukk ci àddina, te loolu dañ ko ñëpp ko waroon a encouragé. Lu am solo la. Waaw, kon alhamdulilah, ginnaaw jëf ngeen ci te it ñu ngi séentu incha allahu, ni ma leen ko waxee woon itam, ku fi nekkal Xadimu Rasul ñu defal la ziar incha allah. Te Serigne Mountakha mate na ko sëkk, ni ko sëñ Maamor waxee, bu soobee Yàlla dañ fa dem ziar ko nañ daan defee. Kon ñuy sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ni ko sëñ Maamor waxee, boo nekkee ci lu baax am ca ndam, ni mu ko waxee, sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ku fi ñëwoon ci at yu jëkk ya gis léegi ni mu toll nii, alhamdulilah, da nga xam ne def lu baax rek a baax. Te ñu ngi avancé bu baax, alhamdulilah. Te àndandoo al jamaatu rahma, bu ñu ko waxee mooy mbooloo mu ànd di def lu baax. Waaye am na mbooloo yoo xam ne danañ ànd te duñu def lu baax. Te it ñuy ñaan kenn ku ne ku ci gis sa moroomu jullit ak sa moroomu sénégalais, sa moroomu sénégalais tout court, nga wormaal ko, xam ne yéen a bokk lépp. Waaw, ndaxte réew mi xeebante gi dafa xaw a bari, naxante gi xaw a bari. Man maa ngi ko tuddee sax daaniki lañ ko bëgg a remplacer marché muusante. Marché muusante, muusante rek, ku mën a nax sa morom, nax sa morom. Kon nag ñun nanu constitué wu nekk modèle, nekk royukaay. Ku ci gis sa moroomu sénégalais, nanga ko sargal, nanga ko yéene jàmm.
Wa taawanu alal
Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Mooy loolu, nan ko appliqué. Loolu bu ko defee, li nga xam ne moom la ñuy wut si fii mooy ay valeurs yu baax, ay valeurs sûres. Bu ko defee ñëw rek daal di dellu te royoo ci li fi nekk, yaakaar naa ne du am benn njëriñ. Waaye yéen day bokk nañ ci yi ngeen xam ne, ñi nga xam ne li leen ki nekk fii jaral, bu ngeen royee ba at mi dellu si, ci roy ko ngeen di nekk. Alhamdulilah, te ku ko roy jariñu, ndax ci lu baax la ne woon ba am lii mu am. Ku toll na Cheikh Amadou Bamba, ku ko am, yaakaar naa ne alhamdulilah, sunu borom jagleel na la loo xam ne lu am solo la, te Serigne Touba loolu la bëggoon. Kon nag noo ngi leen di ñaan, sénégalais bu mu mën a doon, ku leen tooñ na ngeen ko baal, te bu leen tooñ, di jaamu Yàlla, di liggéey, di dundee seen ñaq, di moyta lu xaraam, di sàkku lu xalaal. Loolu la loolu Serigne Touba digal. Kon yaakaar naa ne buñ ci continuer rek dana baax incha allahu. Kon képp koo xam ne sëñ Moustapha, sëñ Séni, kenn ku ne sëñ Mayasin, jot leen ñu sunu cant ci ñi fi teew ñëpp. Noo ngi koy seereel sëñ Mamor mii nga xam ne mooy sunu lépp, noo ngi ko koy seereel sunu cant ci yéen. Bu soobee Yàlla, bu weesoo dana ñëw, xëy na damay ànd ak sëñ Séni sama oto ñu ñëw, wala mu jiitu ma préparer terrain bi, ñu seet nuñ ko gën a mën a organiser ba def ko lii ma leen wax, gën ko koo def, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, lépp loo xam ne am na ci Sénégal ci lu baax, nu fexe ñu ko roy ba la ñuy def, bu nu ku ñu gis danañ xam ni lii kat ku ko jàpp dana mel ne nga teg ak Sénégal fee, teg geneen Sénégal gu ndaw goo xam ne mooy ga nga xam ne moom lañ war a roy, mooy di def lu baax, di yéeneente jàmm, di ko sàkku, di ko wax, te bàyyi wax yu ñaaw yi. Yéen bu seen yoon nekk, ku leen wax bu leen fayu, ku leen tooñ bu ngeen ko mënee ban baal, baal ko. Di ku ngeen mën a yéene jàmm, yéene leen ko jàmm, ku ngeen mën a defal lu baax, defal leen ko lu baax. Loolu lañ leen di digal, ndax loolu la Sëñ Tuubaa nekke woon, te moom la ñuy roy, moom la ñu yaakaar, mooy suñu yaakaar àddina ak àllaaxira, moo nu xamal Muhammad Rasulullah, moo nu dugal ci lislaam. Kon alhamdulilah, sëñ Mamor, ñu ngi sant ak a gërëm. Kon yàlla nañ fi teew na gën a déwén, teew fi ay ati ati at, te ku fi indi woon jàngoro, suñu borom yàlla na ko saafara, yàlla na Yàlla barkeel njaboot gi, guddal fan yi, kattanal nu ba nga xam ne dana mën a gën a jaamu Yàlla, gën a mën a topp digalal Muhammad Rasulullah, gën a mën a topp fi nu Serigne Touba joxoñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.